Dégg ngeen kon sëñ bi ma ngi tàmbalee ci bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom Yàlla mi yërëm ko ko soob alaxira. Wasalla, Yàlla na doole xewal allahu Yàlla taala mu kaw mi ala sayidina, ca suñ sang ba Muhammadin Muhammad, wa ala alihi ak waa këram, wa sahbi ak sahabam, wa sallama tam musal ko, wa baraka ak barke, salaatan dooli xéewal, wa salaaman dooli ko mucc, wa barakatan dooli ko barke. Yan suru kook dana wisaare bihaa ci sababu julli googu, moom Yàlla dana wasaare barakata rahmaani, barkeb arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna. Arrahmaan, jullit ak ku dul jullit ñëpp ko bokk, doomu aadama keneen ak ñëpp ko bokk. Moo tax mu ne mu sañ ko ñaanal ñëpp. Boo xoolee mu ne wa yansuru dana wasaare bihaa ci sababu julli googu barakata rahmaani, barkeb arrahmaan, mooy Yàlla mi yërëm bépp mi def ci àdduna. Gis nga, ala ahibaihi, ci ay soppeem, Yàlla na ko defal bépp soppeem, na ko yërëm. Wa ahdaihi, ak i noonam. Sëñ Tuubaa dafa ñaanal noon yi na leen Yàlla yërëm. Wa yansuru tam wasaare moom Yàlla bihaa ci sababu julli googu barakata rahimi, barkeb arrahim. Bii nag moom deesu ko ñaanal ab ku dul jullit, mooy yërmande jëmi yërëmaate àllaaxira. Moo tax mu ne ala jamihi ahibaihi, ci mbooleem soppeem yi, maanaam jullit ñi rek, ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla. Wa taqabala tam na gis nga boolewu ci noon yi, rahmaan la boole noon yi, waaye rahim moom jullit ñi kese la ko ñaanal. Wa taqabala tam nangu haadihil abyaata, bayit yi may wax man Sëñ Tuubaa mi nii mu bàyyi ko ci man, bi qadri azamati zaati yi, ci kéem màggaayu jëmmam moom Yàlla suñu borom. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Xasida gi du yaa rahmaanu yaa rahimu, mais rahmaanu rahimu la. Yooyu ñuy bind dañuy def erreur, ndax Sëñ Tuubaa lettre yi lay jël, te boo xoolee R la commencé, gis nga ra. Kon xasida gi sëñ bi tuddeewu ko yaa rahmaanu yaa rahimu, xanaa mën nañoo wax ne da ko woo daal, yaa gi nga xam ne day woo suñ boroom, maanaam rahmaanu rahimu la tënkee xasida gi. Gis nga raa gi njëkk moom lay def fii, xaalonk gi moom lay def fii, miim gi moo ciy topp, gis nga mu def ko fii ba rahmaanu jeex, rahimu doogu ñëw. Moo tax rahmaanu rahimu la tënkee xasida gi, mais yaa gi xarfu ni daa day woote rek, maa yow Yàlla mi aji yërëme, yaa gi xam naa loolu la ciy jariñ. Moo tax mu ne rabbi, yow sama boroom, xat fa ja a foofu ngay ñëw, yow day berte nga sama boroom, berte nga ma ci loo ma berte bi maa ci loo xam ne nii yashrahu dana ubbi al adana xel ya. Yàlla dikkee na ma ci berteel, maanaam tawféex joo xam ne nii day ubbi sama xel. Xasida gi ma ngi ko bind ci jamono jiñ ko di ko gaa yi nar a attaqué ca Daaru Salaam, ca Touba Daaru Mannaan, ndax dañ koo jiñoon ne day waaj a fetal jihaar, day waaj a xeex, daa jënd ay armes yu bari. Xam nga kërug Daaru Rahma Daaru Mannaan gi dafa tàkkoon, tàkk ba jeex, te buy tàkk Sëñ Tuubaa bu Yàlla dogalee dara du intervenir. Bu kenn jógee bëgg a fay, danaa leen bàyyi leen lépp tàkk, dogalab suñ borom la, ba tàkk ba jeex. Biñ ko defaraatee nag, muy yónnee ñuy jëndi ay meuble yuñ ci def. Xam nga moom da daan jënd ay lal di ci teg alxuraan jeeg yu mel noonu. Ndeysaan, bala ay saburi. Léegi nag bi muy yónnee maam Cheikh Ibrahima Fall lal yi, am na keneen comme àndaloon, damay fàtte tur yi, xaw ma sëñ Mandumbe la, xaw ma sëñ Cheikh Issa Diène. Dégg nga, agent secret, benn pël bu nekkoon agent secret nekkal fi tubaab yeeg yooyu ak mbaaxaan, daal di koy làmb teg ko ay fetal daal. Xam nga de kii bi day nuroog yooyu bopp lal yeeg yooyu. Mu daal di informé daal ne sa waay sëñ bi day bëgg a fetal jihaad, day mu ngi dajale ay arme di ko yóbbu ca këram ga ca Daaru mën naan. Bi muy ñëw li boo demee ci Irwa un Nadim, bi ñuy ñëw di visiter si kër gi, indaale ay arme ak lépp, di yàqate, di dajji, di weq peri sàkket yi, di ko di ci dóor seen arme yeeg seen jaas yi ngi di ko xottite. Sëñ bi daan ne woo ko ñu benn naar bu tudd Mouhamed Touba. Lii boo demee ci Irwa un Nadim di nga ko ci fekk, na ko mo boo joxoon na ko bu yàgg boobu xasida gi, na ko mokkal ko. Sëñ bi daal ku yéeme la. Dégg nga, ba mu ko mokkalee, mu ne ko jàng ko, mu jàng ko ñetti yoon. Nee na dama koo jàng ni kuy nodd. Lii boo demee ci Irwa un Nadim di nga ko fi. Ba mu ko jàngee ñetti yoon rek, sëñ bi ne ko jeex na tàkk, maanaam jàmm rek ciy am. Moo tax ñooñu ñëw nañ ba dellu li ñuy wax bal tàkkut xat dammut. Moo tax xasida gi lu mat di jàng la ci jamono yi yu mel noonu, ak jamono yi sooy sàkkoo dara yu mel ne ay examen yu mel noonu. Moo tax mu ne rabbi, sama borom, xat fa jaa, yow day berte nga bi maa ci la nga xam ne yasrahu dana ubbi al azana xele bi jaahi afdali man, ci darajay ngën ji ki nga xam ne xat la jaa wéeru na lillahi ci Yàlla. Képp ku wéeru ci Yàlla, ka ca gën mooy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax noonu. Yow Yàlla day berte nga ma loo xam ne nii ubbi na sama xel. Xam di moo tax sama cant li rabbin ma nga ñeel na Yàlla sama borom karimin mi aji tedd, la sharika lahu, amul kenn kuñ koy bokkaaleel moom Yàlla. Wa mala a feesal na wag yi ngay jël boole ko mala a feesal na sadriya sama dënn al yow ma tey ji nóoran leer saati han saati han guy aji jolli. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne amut kuñ koy bokkaaleel, moom aji tedd ji. Moom Yàlla feesal na sama xol ak leer, leer juy jolli ca kaw balay sa. Muhammadun Muhammad salawaatullahi, ngën ji sell xéewali Yàlla fi abadin ba faw xale Yàlla nekk ci moom, day julli ci moom, fi xisbihi ca kuréelam ba tamit. Moom mi nga xam ne kala a wattu na moom yonent bi kulli sama lépp bii ci kàttanu Yàlla suñ borom la ma yonent bi di aaree di wattu sama lépp, kenn mënu lu ma dara man Sëñ Tuubaa. Moo tax adon maa ngi woo di ñaan ilaahi Yàlla sama borom allazi Yàlla mi nga xam ne amat matale na mawaahibuhu ay mayam, ay mayam daj na fépp. Lan nga koy ñaan? Maa lépp loo xam ne ni yaxtaaru tànn na ko. Man Yàlla mi nga xam ne bara a moo bind li jumlatil xalqi ñeel mboolem mbindeef yi. Xool leen Sëñ Tuubaa ni muy ñaanee, du la ñaanal comme yii de, maam danaan la lépp la la Yàlla tànnal mooy li gën ci yow. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa xayrun lakum wala wa huwa sharrun lakum aw kama xaala wallahu yaxlamu wa antum laa ta'lamuuna. Yàlla suñu borom moo wax ci Alxuraan, yenn saa ngeen bëgg dara foofu loolu aw ay la ci yéen, bu loolu baaxut ci yéen. Yenn saa ngeen bañ dara fekk loolaa gën ci yéen. Moo tax Sëñ Tuubaa du tànn. Gis nga li may ñaanal nit ñi mooy li leen Yàlla tànnal rek. Yenn saa ngay ñaan dara fekk gënul ci yow, ba agsee nga faatu wala doo ko tal. Bëri na koo xam ne nii bu amoon ne milliard fi mu ne nii du ko jariñoo de, ca la koy topp mu gaañu wala ay feebar dikkal ko mu fajoo lépp wala xeet yooyu daal. Moo tax mu ne adon maa ngi ñaan di woo ilaahi Yàlla sama borom allazi Yàlla mi nga xam ne am man matale na mawaahibuhu ay mayam, ay mayam matale na fépp, foo xool gis ay mayam moom Yàlla. Maa li may ñaan mooy lépp loo xam ne ni yaxtaaru dana ko tànn. Man Yàlla mi nga xam ne bara a bind na li jumlatil xalq ñeel mboole mbindee fi naajey tuxoo déeyaale naag moom Yàlla. Yàlla màgg na awaa man ay at may déeyaaleeg suñ borom di ko woo rek. Wa karrama nii mu teral ma nag moom Yàlla takrima haadin teraa ngay aji gindee joo xam ne nii dégg nga teraa ngay aji gindee moom Yàlla. Te xoola wa bari a set na kulli sama lépp, Yàlla setal na sama lépp min laxan ci ay neen, sama lépp set na wecc ci ay neen, ay neen du ma jublu man ay caaxaan ak i fo. Moo tax mu ne raxmaanu yow Yàlla mi aji yërëme xabli jamihil xalqi. Gis nga baatu raxmaanu turu Yàlla wi ñëpp ko jagoo, jullit ak ku dul jullit. Moo tax mu ne ko mboolem mbindeef yi raxmaanu yow Yàlla mi aji yërëme di yërëm ki bépp mbindeef ci àdduna, xëpp na nga may li jamihil xalqi mboolem mbindeef yi raxmata man yërmande yi ki nga xam ne yërmande ki nga xam ne yux nii dana doyluloo, yux nii dana aar ani charri walis ay man képp koo xam ne nii xara a jàng na qur'aanuhu alxuraanam ja. Xut Yàlla na nga peeg, Yàlla na nga aar ummatal Mustafa xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp lay ñaanal xeetu yonent bépp nang leen aar, protéger leen yow Yàlla an kulli mafsadatin ci lépp luy yàq, Yàlla nang ci protéger Yàlla bu xeetu yonent bi yàqu, Yàlla bu ñu yàqule. Allahu akbar Sëñ Tuubaa. Wal tarxamel xalq na nga yërëm mbindeef yëpp yow Yàlla suñ boroom. Yaa man yow mi nga xam ne bada a yaa sàkk yaa sos jaddahum seen maam Aadama, yow mi sàkk maam Aadama sàkk maami mbindeef yëpp, yërëm leen te nga musal leen ci lépp luy yàq waa xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp luy yàqule. Moo tax mu ne ko yaa maalikal mulki yow boroom nguur gi, yow buuru buur yi, yow mi nga xam ne képp kuy buur ak lam yilif yaa leen boole yilif. Yaa man yow mi nga xam ne jàlla jombante ngaak an xawadin di fayantoo, yow Yàlla jombante ngaak di fayantoo ak sab jaam, yaa baax. Irham yërëmal, xoola ni muy taggee suñ borom. Xam nga lii koo ko wax loo ko ñaan mu defal la ko. Moo tax mu ne ko irham, mënoon na koo ñaan fii ay teraangay àdduna ak ay yooyu mais ñoru ko. Xoolal li mu koy ñaan, irham yërëmal jamial wara mboolem mbindeef yi. Yaa haadiya yow aji gindi gi nga xam ne radda a jañ nga delloo nga lépp lu naroon a ñëw ci ñun ci musiba. Bu leen fàtte ne jamono jii dañ doon attaqué kër gi nekk Touba Daaru Manaan. Mu ne maxawta far nga maa la nga xam ne naxaaxu jublu woon na alxalbu xol ba min dararin ci lor bi jaaxi afdali man ci darajey ngën ji ki nga xam ne xat la ja a wéeru na lillaahi ci Yàlla suñ borom. Lii nag li ma ci jaaxal musuma dégg firikat bu xam li muy tekki. Arab yi daal mën nga koo firi ne Sëñ Tuubaa nee na Yàlla la jublu woon xol bi ci lor far nga ko. Maxawta far nga maa lépp loo xam ne ni xan naxaw jublu woon na alxalbu xol ba min dara ren ci lor bi jaaxi afdali man ci darajey ngën ji ki nga xam ne yonent bi lay waxal xat la ja a wéeru na lillaahi ci Yàlla. Sëñ Abdourahman sax dane maam ku nekk na nga xool rek noo koy firee. Moo tax ñuy dugg ci waxi sëñ bi di ko jéem a firee nu leen neex tamit musiba dal na leen. Man nag li ma ci xalaat bu dee sañ naa cee xalaat ginnaaw ci contexte bi mu ko bindee mooy contexte bi nga xam ne aw nit dañoo ñëwoon di attaquer si kër gi di ko jiiñ naan ko da ngaa denc ay arme bëgg kii mooy li ngeen dégg yaa jumlatan xat sallasu bi dalaalihim man lam yakun wala dun lahu aw walidu.
Axrajtumuni naatixiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Dégg ngeen de, da ngeen maa génn yéen ñiy bokkaale Yàlla di def Yàlla ñett, naan man damay jéema, damay jihaad. Wa zanantu moo ngeen njort ne anal madaafi indana, man damaa yor ay arme, wal kullu minkum zuqilan, da ngeen a soxor, wayu xaasidu, da ngeen a iñaan. Waaye nag wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, li ngeen wax dëgg la de, damay jihaad de. Moom weddi wuddi inni li wajhi llaahi jàll ujahidu, waaye Yàlla kese tax may jihaad. Waaye looy jihaate? Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, ci xam-xam ak ragal Yàlla laay jihaate. Xam ngeen, dégg ngeen démb naar boobu nekk ci télé boobu, xaw ma taarixu naa la tudd, xaw ma. Xam nga tamit nag ñun Sénégal tamit murid yi, dama Yàlla jégal, war nañoo xoolaat organisation bu leer ci wàllu digital. Nit ñi li ñuy sosal bëri na. Wahabis yi buñ dikkee fii dañu fenal, dañu fenal, dañu fenal, façon fen ba ne ñu fenal ñu ko, naan suñ sëñ bi dañ koo changé, keneen lañ indi bi ñu jugee géej, keneen kan, naan Sëñ Tuubaa nee na lii, nee na laa, te ñoom xamuñ dara. Koo xam ne nii xamoo faratee njàpp, naan da ngay firi téere Sëñ Tuubaa yi. Te sëñ Abdourahmane gis naa ba tàyyi mu toll ci bind Sëñ Tuubaa ne xaw ma lu muy tekki, maanaam xam naa arab bi li muy tekki, mais maanaam mi xaw ma lu muy tekki. Yow nga ne par force lii la Sëñ Tuubaa wax. Allahu akbar. Lii nii fi mu ne nii maa ngi yéen a ci yem. Ma xawta far nga maa la nga xam ne naxaw jublu woon alxalbu xol ba min dararin ci lor. Sëñ Tuubaa nee na la jublu woon sama xol ci wàllu lor, Yàlla effacé nga ko bi jaay afdali man ci daraje ngeen ñi ki nga xam ne xal la jaa wéeru na lillaay. Daa ne subhaana, tudd naa selluk sa subhaana rabbika, tudd naa selluk sa borom, rabbil izzati, borom izza, amma yasifuun, ci lépp luñ koy melal te mu jomb ci moom. Wasalaamun, jàmm ak mucc, alal mursalin, Yàlla nekk ci yónnent ya ñu yónni, walhamdu, mboolem xeeti cant, lillahi rabbil alamin, borom mbindeef yi. Kii mooy Balla Aïssa Boury, jeex takk ci Yàlla suñ borom. Léegi maa ngi tubaat baax. Tey dama taal live rek pour ñu namanti ko. Semaine bi yëpp taal ma live parce que xaw ma wax bis ñoo ma liggéey, xaw ma sama yaram daal daa mel ni am na lu ci manqué tuuti. Dee leen ma jàngal ay xasida, ay wakaana xàqan, dee leen ma jàngal waxaani yesur, xasida xasbunallaahu. Damaa war a firi xasbunallaahu gu genn sax. Sëñ Tuubaa li mu bind ci xasbunallaahu daa bëri nag. Am na genn gu nekk nii de, wala ma bàyyi ba fajar rek, dama bàyyi ba fajar. Xasida gu yéeme ngi ni. Gis nga Sëñ Tuubaa xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, lettre yi la ko bindee. Gis nga xaalonk, gis nga xa siin gi ba xasbunallaahu jeex, waaye lim ci bind daa bëri lool. Moussa Ndoye da gis naa sama sëriñ bi de, xaaral ma jël mu jàng xasida. Sëñ Ahmadou Bamba Samb, ah, daa mel ni gisoon naa la de, ay gisaatuma la de. Gaa yi kon gaa yi nee nañ ma firi gi su ma ko defee rek daa di yéegal nag, parce que ci kanam dama war a dem daayira. Kon mu ne bisimilah, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom Yàlla muy yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahim bi, moom Yàlla muy yërëm ko ko sobb alaxira. Allahuma, yow Yàlla, salli, Yàlla nga dolli xéel, wa salim ak mucc, wa barik ak barke, ala man ca ka nga xam ne anzalta wàcc nga yow Yàlla, alayhi ci moom, alkitaaba téere ba, alxuraan, allazi téere ba nga xam ne fii nekk na ca biir moom téere ba, xasbunaa doy nañu, allahu Yàlla, wa neex ma amul morom, wa neex ma ak a baax, alwakiilu moom lañ wakiilu, moom Yàlla moom lañ wéer suñ lépp. Nee na ko maa ngi lay ñaan nga julli ci ki nga xam ne moom nga wàcc sa téere boobu di alxuraan, te ca biir téere ba maanaam lii man ca asbunallahu wa ni'mal wakiil, maanaam lii la bëgg a jël def ci ak xasida. Moo tax mu tudd leen, moo tax mu ne wa taqabal, wa taqabal, ta nga nangu sukkuri cant gii ma lay cant, xasida ak cant la. Kon haada bii nii bi xadari azamati zaatika, ci kéem màggaayu sa jëmmu nga nangu cant gii ma lay cant. Wajal ta nga def kulla mawdihin bépp bërëb, bépp bërëb boo xam ne nii fii nekk na ci alxasidatu xasida gii nga xam ne xasida gii, alxasidatu xasida allati gi nga xam ne axastuha maa ngi ko jàppee, mooy maa ngi ko wayee, min haadil xuruuf ci araf yi. Xasida gi maa ngi ko wayee araf yi, lettres yi laa jël way ci xasida. Dégg nga, moo tax mu ne axastuha min haadil xuruuf ci araf yooyu, mawdiha am nin, bépp bërëb bu xasida gi ne na nga ko def bërëbu kóolute, bërëbu kaaraange, confiance, assurance, wa busaharatin ak mbégte, wa mahrufin ak bërëbu njekk, bërëbu yiw. Amin yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef, Yàlla na nga nangu ñaan. Yaa man, yow mi nga xam ne azhara, yaa nga yaa feeñal aljamila lu rafet, samay rafet rafet rek nga feeñal, wa satarata nga suturaal alxabixa ñaaw ñaaw ya, bon bon ya nga suturaal ko. Lu rafet rek ngay def di wane, di suturaal lépp lu bon, yow Yàlla suñu borom. Yaa man, yow mi nga xam ne karamani teral nga ma, bi kulli ma tubeexu liya, lépp loo xam ne nii daganal nga ma ko. Mu ne xasbunallahu, dégg nga, Doy nañu allahu Yàlla wa neex ma amul morom, alwakiilu ku ñu wakiilu la. Mu jël xaalonk gi ca xasbunallahu, mu ne xut, Yàlla na nga peeg, Yàlla na nga aar, yaa xafisu, yow Yàlla mi wattu, yow mi aaraate di wattuwaate, kulla man, képp ka nga xam ne taxalaqaa aju na ci man, képp ku aju ci man, sama bépp taalibe na nga ko aar, na nga ko peeg, na nga ko protéger. Gis nga, kulla man, képp nga xam ne taxalaqaa aju na bee ci man, li wëjëka ngir sa jëmm ji, ku aju ci man te Yàlla rek tax, Yàlla maa ngi lay ñaan nga aar ko. Wa atli xaa ta nga boyal, libéré kulli sama lépp. Seet të. Kon ñaanal na leen yéen taalibe yi, képp ku aju ci Sëñ Tuubaa te Yàlla rek tax nga aju ci moom di wut ngërëmal Yàlla. Yoonu murit yoonu ngërëmal Yàlla la. Du yoonu bu ñuy taxawaaloo di taxawaalu, di taxawaalu, di taxawaalu, di photo woo. Yéen fu ne ngeen di dugg léegi, man sama mbokki taalibe yi di photo fu ne ngeen photo woo fa, ku ne ngeen bëgg a xamanteeg moom, ku ne ngeen naan sama waay la, xam naa ko. Ñàkk fayda. Am murit da ngay toog tee sa làmmiñ, tee sa tànk, di jàng xasiida, am kilifa, di liggéey, loo am mu doy la, bañ a dugg ci loo xamut. Dégg nga? Moo tax kon mu ne Yàlla na nga peeg. Ah, sama sëriñ bi maa ngi la doon woo léegi, sëñ Ahmadou, bul dem de, damay pare xasida gi rek guddut. Dégg nga? Na nga aar képp koo xam ne nii yow yaa xafis, yow mi aji wattoo, na nga peeg, na nga aar képp koo xam ne nii taxalaqa ku la man, képp koo xam ne taxalaqa aju na biyee ci man li wajika ngir sa jëmm ji, ku aju ci man ngir jëmmi Yàlla rek, Yàlla nang ma ko aaral, wattul ma ko, wa at li xaata nga libéré boyal ku lii sama lépp. Sëñ Rafiq, maa ngi tuub de, war maa firi ay xasida sa kanam de. Sox na nga màng, mooy na nga ñoddi indil ma, gis nga, liya ñeel ma, yaa baasitu, yow mi tàllal, yow Yàlla mi nga xam ne yaay tàllal say xéewal ku ne. Celui qui étend sa générosité, noonu la ko tubaab di firee. Xayran aw yiw, saafiya buy aji sell, min kadarin ci bépp nëx-nëx. Nang ma tàllal, nang ma jox, nang ma màngal, yow mi tàllal saw yiw, di tàllal say ngëneel, nang ma defal aw yiw wu sell woo xam ne nii lépp luy nëx-nëx da koy dindi. Wañal ta nga def xasiidi, sama xasida gi saafiya muy saafara waate. Kon dégg ngeen, dee leen jàng xasida gi di ci fas Yàlla may leen ak wér. Baarik, na nga barkeel liyee ñeel ma, allahuma yow Yàlla sama buur, fii xuruuf yi ci sama araf yi, wajal ta nga def kulliya sama lépp mawdihal maaruuf muy bërëbum njekk. Sama lépp na nga ko def muy aw yiw, ay njekk, ay tawféex rek. Nafa xani jariñ nga ma yow Yàlla, fan fax na nga jariñ biyee ci man al ixwaana mbokki jullit ña, wal axawaate ak mbokki aada ya, sama mbokki jullit ñi. Dégg nga, képp koo xam ne ni inamal mu'minuuna ixwa, na nga leen jariñ ci jariñ gi nga ma jariñ. Waaye tamit mbokk yi nga xam ne samay mbokki deret lañ, na nga leen jariñ. Wak fi naa ta nga fegal ñu udwaana nooni wahabis yi, na nga leen ñu fegal say-say si. Bu leen fàtte nag, tàmbali naa programme bu wane ne wahabis yi duñ ay jullit, ay yéefar lañ, te dañ leen a war a rey. Ku leen rey danga ci am tiyaaba. Ahadu, yow Yàlla mi kenn, xab lii nag ma may afdala tawxiid, ngën ji tawxiid, wuuteeg tawxiidu wahabis yi nga xam ne tawxiidu bokkaale Yàlla la, tawxiidu jaamu ku nekk ci kaw asamaan si ab xërëm, tawxiidu jaamu ko am ñaari loxo duraat, tawxiidu jaamu kuy taxawaalu di wër ci mbedd yi. Fa asbaxa rabbuka yatuufu fil ardi. Billahi, boo demee ci Zaadul Maha noonu nga ko fay fekkee. Mu ne huwa min sifaati fi'lihi, Yàlla muy taxawaalu di wër ci mbedd mi, mel ni kuy joxe ay impôt, xawma facteur buy joxe ay lettre. Ñàkk bopp. Ku gën a sadik ka moom Useymin naan Yàlla day daw, moom day ñalli ñalli di telli telli, rajax rajaxi, di daw di dem. Sifatul hërwa la nga saxalal ko Yàlla fa muy ñalli ñalli dem di fëyi fëyi, ni ko Xaadim Njaay di waxe. Ñàkk bopp wahabis, fëyi fëyi, Yàlla juy fëyi fëyi, ak Yàlla lu muy soxla di daw, ak fan la jëm, ak fan lay jóge. Ñàkk bopp. Moo tax mu ne ko ahadu, yow mi kenn, gis nga baat yi muy utiliser buy kennal Yàlla. Xëb li nag ma may afdala tawxiid, ngën ji tawxiid, ngën ji wéetal Yàlla, bi xormatil mushafai, ci darajay kay kañu rammuloo, mooy yonent bi rammu jaam ñi, alwaxiidi, yonent bi ñàkk moroom, bi nga xam ne dafa wéet ci jamono, moom amul moroom. Seet moo tax ma ngay kennal Yàlla. Allahu Yàlla rabbi mooy sama borom, wala hoo jëm na ci moom, wala hoo ñeel na ko xitaab yi sama wàqante, Yàlla laay waxal. Wa saaxa bu màng na Yàlla, wommat na lii ñeel ma, ma waxi bal axtaa bi may yem mayoon xutbu ya lépp Yàlla jël na ko jox ma man Sëñ Tuubaa. Yen ba ñu yenoon xutbu yaag ab daale te attanuñ ko, moo ko fob yee raw gaaña da ngañ di wëy te tawatul balaaya. Sóoratul Laxwaani la am ci laaya.
Sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil, mbër yëpp suq lañu bambay kaabal. Man sakka fi zalika, man shakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib baa abi taqarrubi. Ku wax loolu, incha Allah sëñ bi Bambay Kamal mooy doonay rasulu, moo ñeme, mooy kenn ku wecc mbooloo. Waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan ka uffin muhammadun fardun yëfooxu tas ne yow faaqa jamaan wala hadaya muxniya. Sëñ Musaa Ka wax loolu te nattoo di kerkeraani loolu yaay ku weddi laajal xëyru lan bi yaay mas nañ koo génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj te naan day njabaraan. Noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diina bi isni rabbihi la dem Madina, fanaan na ci xunti, fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar, lu nekk ñuy daj ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fom nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke teewu koo doy kéemaan. Bisu keroog la Yàlla wàcce saaru naase ak falaxi, moccee ko xëyru naase. Dañ koo liggéeyoo yonent bi, wahabis yee ko liggéeyoo, maami wahabis. Bisu keroog la Yàlla daane kéefër, yëkkati lislaam. Loolu doy na tiitar. Nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñaaw téef bisub xiyaama. Waaye léegi kenn bëggatut ay nattu, man ak yéen a yem, nay neex rek, di neex rek, di neex rek ba kañ? Ab jullit Yàlla ne wala nablu wannakum, danaa leen éprouver, nattu leen, xataa naalamal mujahidina, ba ma xam ñan ñooy jihaadkat yi ak défaillant yi, wahabis yi. Wala nablu wannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati wa bashiri saabirina. Yàlla nee na yii yëpp dama leen ci natt. Wala nablu wannakum, danaa leen nattu, éprouver leen, bi shay'in, ci lu mën a doon, min al xawfi, yenn saa yi dama leen di tiital, indi fi ay feebar, ay corona, ngeen tiit ba fàtte Yàlla. Ñiy dëgg dëgg taalibe nag, ñiy dëgg dëgg jullit sufiyaanke yi duñ fàtte Yàlla, dañuy xam ne lépp Yàlla la. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba llaahu lanaa huwa mawlaanaa. Dégg nga, minal xawfi, ma tiital leen ba ngeen tiit, waaye jullit ñi dëgg duñ tiit. Wal juux, yenn saa yi ma indi famine, xiif, dëkk bi metti lool, boo añee doo reer, njaboot gi wër la, amoo dépense, nga naan ah man laa lan laa def Yàlla. Bu dee ab wahabis nga. Wan nax sin minal amwaali, yenn saa yi ma may la alal ba nga defee ne dootoo jeexal, ma nanguwaat lépp, nga torox. Boo ma gëmee delloo lépp ci man, boo ma gëmul nag commencé nuñ tëddati loolu ñuy wax di xaroog lu ne nga dugg ci di ñàkk fayda. Wala lan fu si yenn saa yi ma xool ku ngeen gën a bëgg ci réew mi, ma faat ko di leen xool. Allahu akbar. Wa samaraat, yenn saa yi ma bàyyi ba mbay mi waaj a ñor, ma yónni njéeréer yi wala feu de brousse mu taal lépp. Yàlla suñu borom yooyu lay def moom, mais defu ko ngir ay soxor ak yooyu de, da koo def ngir xool ndax jaam ñi dañoo sukkandiku ci yooyu wala Yàlla ci boppam lañ xam ne mooy def lépp. Du mbay mi lépp, Yàlla la suñu borom. Sëñ Tuubaa nee na man zanna gayra la yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Ku yaakaar ne keneen ku dul Yàlla mën na laa jariñ wala mu lor la, yow di nga am coono ci àdduna, di nga ko am alaaxira. Fi mu ne nii wahabis yi ngay gis nga xam ne naar yi la ñuy jaamu, bu naar yi téye seen financement yi ñu torox, gëmuñ Yàlla. Fi mu ne nii ci toroxtaange rek lañ dëkk, di fen, di dem ci naar yi di fen, di laaj ay asaka, naan c'est-à-dire na waa Sénégal dañuy bokkaale Yàlla, dañuy jaamu seen sëriñ si, dañuy jaamu ay bàmmeel, di fen di dajale. Te ñoom ñëpp xam ne dañuy fen de. Docteur Lo ngi nii, barabu baayam ba dañ koo tabax ba mu jekk ca biir jum ca armeeli Touba. Sëñ Modou Lo Issa, yor naa photo bi fii sax. Da ngeen ko wax mu dem daaneele ko. Bu dee li muy wax dëgg la ci moom, est-ce que du fa dem di siyaare ji sax? Ah, sama sëriñ bi, une minute ma jeexal lii. Kon moo tax allahu Yàlla rabbi mooy sama borom, wala jëm na ci moom xitaab yi sama waxante, li may wax Yàlla laa koy waxal. Wasaaxa moom màng na moom Yàlla lii jëmee ci man ma waxi bal axtaab bi may yem mayoon xutbu yëpp may na ma ko. Latifu Yàlla mi aji ñeewantu, el tof bii wala bil tof nag ma ñeewantu, wa bi man ak képp koo xam ne nii maa laa jéng na lii jëm ci man bil xëyri ci aw yiw. Nag ma ñeewantu Yàlla, da nga ñeewantu képp ku jëm si ci man indaale aw yiw. Wal tasox ta nga màng ta nga ñoddi lanaa ñeel ñu al amala mébét ya, lépp lu ñuy mébét di ko bëgg nag ñu ko ñoddil. Seetatët latifu yow Yàlla la tafta ñeewantu nga bii ci man min xëyri kadarin ci lu dul benn nëx-nëx. Fasrifu na nga ko wëlbati jëmee loolu li la ci ka nga xam ne xalaani daf maa bañ, bépp wahabis bu soxor iñaan na loolu jëm ci moom nëx-nëx yooyu. Waxadar tam woru moom wahabis boobu bon, weddi Yàlla, weddi xéewali Yàlla, weddi ponk ngëm Yàlla. Ne al imaanu bil qadri, da ngaa war a gëm li ma dogal ci sëñ Tuubaa, xëyrihi wa sharrihi, li ma dogal ci nit ñu baax ñi nga war koo gëm, muy lu neex muy lu naqari. Nga lànk ne doo nangu may Yàlla muy sëñ Tuubaa, gëmoo Yàlla. Xabli safa a nag ma may ak sell wala am na amaana ak kóolute, assurance nag ma ko defal man sëñ Tuubaa, wala bosar ak mbégte, sama lépp na nekk mbégte, mel ni sëñ Muntaxaa bu ree rek. Loolu sëñ Musaa Ka naan bu ne kàngare yow nga ne kong tey say bi xormatil Muxtaar ci darajay kañu tànn afdalil bashar ngën ji mbindéef Ngën ji nit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji mbindeef. Wa doodu yow Yàlla mi soppaakoon bi sopp ku la neex, xabli Yàlla nag ma may al wudda cofeel fi samaay ci asamaan, waa asamaan nañ ma bëgg, wala ardi waa suuf nañ ma bëgg man Sëñ Tuubaa, ñu bon ñi kese may bañ. Wa suróora nag ma defal mbégte za namaay muy doo leeku rek di jallaxoo. Naafexu Yàlla mi aji jariñe xablin nafa nag ma may njariñ, jox ma ci njariñ yi. Xoola turu Yàlla wu ne ak ñaan ga. Naafexu xablin nafa, yow mi jariña may ma njariñ, doona dorin ci lu dul benn lor. Kama niki ni nga xamee ne maxawta far nga maa la nga xam ne ma daa woyoon na min xarar ci woru. Lépp loo xam ne ni xeetu woru la woon ca la wëy, faral nga ma ko ba mu set. Kon jox ma ay njariñ. Alimu yow Yàlla mi aji xam, xabliya nag ma may alxulooma xeeti xam-xam ya turra yëpp, bul bàyyi dara, defal ma xeeti xam-xam yëpp. Moo tax ca mujj mu ne alamanillaahu alim. Dégg nga, mimma yashaa'u min ulum, Yàlla xamal na ma la ko soob ci xeeti xam-xam. Moo tax mu ne ko yaa alim yow Yàlla mi aji xam, xabliya nag ma may alxulooma xeeti xam-xam ya turra mboole seen. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaani yaa ma fegal fextira bi ci tumuranke gi ma tumuranke woon nekk ci géej ga, gisuma kenn kuñ ma sa yóbbu dee nga. Yéen ñii di jéem a weddi Sëñ Tuubaa, an seeni maam booba dañoo kii woon tubaab bi. Seen maam yi ngeen baal ma de, yéen ñi bañ Sëñ Tuubaa ay defe yaa lañ woon. Ngeen wax dëgg nag, xam leen ne seen maam ba mu fi ne sëñ baa ngi fi woon, tubaab yi ne fi. Li sëñ bi bañ bañ yóbbu ko, seen maam da koo nangu woon. Seen maam dafa joxoon loxo tubaab bi. Moo tax mu ne ko yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kafaani fegal nga ma fextira bi ca sama tumuranke nga durra bépp lor, yaa ma ko fegal. Tubaab mënu lu ma dara, mu ne fa laa roy, mu ne fa laa rey, te nga rey ak roy kenn nga Bàmba. Sëñ Bay Jaxatee ko wax loolu. Maliku yow Yàlla mi borom nguur moom lépp, malik nii may ma moom loo ma bi xëyri sala bi ci lu dul rékki. Boo ma mayee ba pare bu ko nanguwaat. Wa suxta nga màng na nga ñoddi lee ñeel ma almat loo ba càkkutéef li, lépp lu ma sàkku ñoddil jox ma xabla tala bi avant ma koy sàkku sax. Xam nga lépp yow Yàlla, avant may bëgg dara loola mooy waaj a bëgg na ñëw ci man. E way ndaw sax aka xam ni ñuy ñaane balay sa bëri. Akramu yow mi gën a tedd yow Yàlla suñ borom, xabliya nag ma may karamaati rijaal, xar baaxi góor Yàlla ya, defal ma ko man Sëñ Tuubaa fii kulli seen ci lépp nag. Is waxtu wa nga xamee ne kafayta nii fegal nga ma almajaal wëreelu, dootuma wër di dem ci buntu benn góor Yàlla dafa sàkku dara, ndax lépp lu ma soxla jox nga ma ko yow Yàlla suñ borom. Latiif yow mi aji ñeewantu, xabli nag ma may min ko mu bàyyi ko ci yow lot fan ak ñeewantu xafiyaa gu nëbb, mooy ñeewantu gu sew. Xam nga Yàlla mën na laa defal ay xéewal fekk am na lu ca làqu. Seetat wallaay saaga leen, saaga leen dagan na de instant bi may wax ak yow. Dégg nga, latiifu nag ma may at latiifu yow mi aji ñeewant, xabli nag ma may min ka mu bàyyee ko ci yow lut fan ñeewant goo xam ne ni xafiyaa gu nëbb lay doon xanil waraa wëlif ci mbindeef yi. Wasfiyaa ta ngay saafara, ta ngay wéral bi xuruuf yi ci sama araf yi, sama xasida yi, sama xasida gi ku ko jàng na nga ko saafara na wér. Wadoodu yow mi aji ñi sopp, yow Yàlla mi joyal sa cofeel ci ku la neex, xab lii nag ma may men ko mu bàyyi koo ci yow woddan cofeel goo xam ne ni faaxaa kawe na. Wa xab lii nag ma may ridwaana sa ngërëm wala wi faaxaa ak dëppoo ga, lépp lu ma bëgg na dëppoo la ngay dogal, na dëppoog sa bëgg-bëgg suñ borom. Kun lii na nga nekk yow Yàlla, na nga nekk kun, na nga nekk lii ñeel ma bi kun ci kun fa yëkkoon, yow mi nga xam ne iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu, nang ma na nga nekk ñeel ma fi kulli shay'in ci lu mën a doon, nang ma ci nekkal yaa karim yow mi aji tedd, yow Yàlla yaa baax. Wajal na nga def makkaati bi sama mbind mi na nga ci def ujooran yool yoo xam ne nii laa tarim du jeex. Xasiida yi boo koy jàng na la Yàlla bindal yool bu dul jeex. Yàllaaw yow Yàlla yaa raxmaanu yow mi yërëm bépp mbindeef, yow mi nga xam ne at li xaa boyal nga kulli sama lépp, yaa ma libéré fii abadin ba faaw. Wal tax mi na nga aar man képp koo xam ne ni taxa la xaa aju na ci man, sama bépp taalibe na nga ko aar. Sëñ Tuubaa ñaanal na leen yéen murid. Te mu ne gis nga lillahi te Yàlla rek tax, wallaahu Yàlla taala mooy aji kawe alwakiil ku mooy ki ñu wakiilu. Gis nga lii ñeel ma xam di moo tax jëm na ci moom sama cant wa sukuri ak sama ngërëm, sama cantu xol ak sama cantuk làmmiñ. Dégg nga, waxalaa xawli ca ci sama wax ji wakiil ku ma wakiil wala wala maa nuqul wakiilun rek. Ñun li ñuy wax Yàlla lañ ciy bàyyi xel, Yàlla lañ ciy wéeru. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla jéggal yàq yi ñuy yàq ci kanamu suñ sëriñ su mel ni sëñ Rafiqul Kitaab, nga xam ne ba muy jàngi man maa ngi taxawaalu di dawali mbege ba pare ñëw fii naan damay jéem a wax ci téere Sëñ Tuubaa yi. Yàlla na mu Yàlla jéggal lépp lu ci dëng, lu ci jub mu nangul ñu ko. Maa ngi leen di soññ yéen sama mbokki taalibe yi, nañ yeesalaat pas-pas yi, Xam ne Serigne Touba mooy dëgg, wallaahi Serigne Touba mooy li wér, ku baax ki mooy li wér. Lim fi indi dafa leer naññ, daf fee ñëw def fi lu nit musta def ci kaw suuf, ci mbind, ci yar doomu aadama, ci sanc ay dëkk, ci alxuraanal karim. Lim ci liggéey amut mbindeef mu ko liggéey ci kaw suuf. Mosu leen a gis dëkk boo xam ne nii 1912 ba léegi chaque jour ñu jàng fa ñeenti kaamil alxuraan. Jumaa joo xam ne nii mooy njaareem gële, jumaay Tuubaa gee noonu, chaque jour ñeenti kaamil ba tey jii. Mas ngeen a gis lu mel noonu? Yeneen jumaa yi Sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke xewar, kaamilu fajar, kaamilu takkusaan. Yeneen dëkk yëpp alxuraan ji di jolli, ñuy liggéeyal Yàlla, di jël seen alal di jox Yàlla. Ay ñoo xam ne nii làmmiñ wu rëy rek la ñu yor, alxuraan ak sunna, nga xam ne seen làmmiñ wi la yem. Yonent bee ko wax, yonent bi nee na mujj gi jamono dana am ñu ñëw, li ñuy wax lépp ci aggut ci xol yi, te put ga la yem. Yaquluuna, dañuy wax, yonent bee ko wax. Dem leen ci Buxaari, min xëyri xawlil bariyat, wax ja gën a rafet mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Laa yujaawisu imaanuhum xanaa jërëhum. Yonent bi nee na bu leen sonn, lii ñii li ñuy wax du dëgg, aggut ci xol bi. Yamruquuna mina diini, li ma leen wax sax ñooñu génn nañ ci diine, ay fenkat lañ, mooy wahabis yi. Kama yamruqu sahmu mina ramiyati, niki ni nga xamee ne boo sànnee flèche vitesse boobu ni la wahabis yi génnee ci diine ji di daw di dem, yaakaar na ña ngi ci diine li ci gën a métti. Fa iza laqitumuhum faxtuluhum, ku dajeek bu wahabis daggal bopp bi, ku dajeek docteur Lo boo ko mënee tër rendi def ko, Omar Sall boo ko mënee jaay tubaab yi def ko, keneen ak keneen noonu, ñàkk bopp ñooñu. Bii mooy xasbunallahu. Xasbunallahu yi nag daa bëri. Bii mi xot yaa xafiisu la tàmbalee, xam naa da ngay xool boobu rek. Xot yaa xafiisu kulla man taxallaqa, am na yeneen xamitu man yaxsimuni mina dara. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa li mu bind ci xasbunallahu daa bëri.